État bi, lu muy def tey nii, foofu la ko naroon doore, mooy waxtaan, waxtaan, parce que mbiru suuf biir Dakar particulièrement dafa doon lu jaaxal askanu Sénégal, mais surtout jaaxal askanu Dakar, mooy nu ñuy saax-saaxee seen suuf. Te ñëpp xam nañ que Dakar dafa am spécificité, mooy lu ñuy woy les villages traditionnels. Donc ginnaaw bu ñu leen jaajëfee, di leen di ñaanal, ñuy sàkku ci gouvernement du Sénégal ñu gën a sax ci dialogue bi, parce que suuf norul tey jaral ñenn ñi yenn yi, parce que suñuy demee tey ba di boom ay xalel ci mbiru suuf, kooku wax dëgg Yàlla, responsable yi noonu nañ nangu assumer seen responsabilité yi te xoolaat seen taxawaay, parce que jaay doole, wax dëgg Yàlla, gisuñu tey naka la ci nit ci mën a amee ndam. Donc ñu ngi masuwaat bu baax a baax population Ngor. Yàlla nag dafa dogal maa ngi bitim réew, wante su ma ñibbisee, incha Allah, dama fas yéene sol su may dàll dem Ngor, masu monsieur le maire, jaale askanu Ngor. Mbokk yi, ginnaaw bu ma waxee loolu, actualité bi yéen ñëpp xam ngeen ko. Ngeen may ma nag ma baalu àq te di leen di baal àq, parce que Sénégal tey amaana am na feneen fu ñuy xaare. Kon nag noonu lañ def suñu kenn kàttan ba kenn bañ ñu xeeb. Moo tax may sàkku ci coalition Yewwi Askan Wi, ci yar ak teggin, nañu xoolaat seen taxawaay. May fàttali rek mbokk yi, mais surtout di jël à témoin le peuple sénégalais, parce que damay dégg tey yenn commentaires yi, ay kilifa di yëkkati ay kàddu ci coalition bi, di wax ne ni que coalition bi d'accord dialogue bi et que coalition bi yéguloon dialogue bi. May fàttali mbokk yi rek, ba ñuy sos coalition Yewwi Askan Wi, ñeenti courant la woon, ñeenti kuréel la woon. Benn bi moo nekkoon PDS bu président Ablaye Wade, beneen bi nekkoon PUR bu suñu wajur sëñ Moustapha Sy, beneen bi nekkoon PASTEF bu président Sonko, bu ci tegu nekkoon Taxawu bu président Khalifa Sall. Ñu door waxtaan yi, donc mu nekkoon cercle restreint, ñuy waxtaan di waxtaan. Ci waxtaan bi, waa PDS beddeeku, parce que ñoom lu ñu waxoon mooy nañu njëkk a tënk lépp à quatre balaa ñuy dem beneen niveau bi. Te ndax PDS beddeeku woon jamono yooyu, parce que dafa amoon benn parti bu ci nekkoon, en l'occurrence PASTEF, bu fa waxoon ko moom suy ñëw day ñëw ak ñu ko doon jàppale. Ñun jamono boobu suñu xalaat mooy d'accordoon, dañu d'accordoon ak waa PASTEF, parce que effectivement dañu jàppoon ne ni que loyauté normale la woon. Ñoom ñu ne dañuy ñëw ci coalition, ñëwaale ak seen soutien yi. Waa PDS lank bañ ne parce que loolu su amee dañuy compter ay voix, donc daanaka ñuy ñëw indaale seen mbokk yi, indaale seen soutien yi, indaale seen xarit yi, ñoom ñoo fay ëppale voix. Loolu dama ko bëggoon rappeler à l'endroit de certains leaders et leur dire que ñun à Taxawu, ñun loolu dérangé wuñu woon. Donc tey lu tax may wax loolu? Parce que tey su nekkee tey coalition Yewwi Askan Wi fàtte lu leen tax a jóg, mooy jéem a yee askan wi ak jéem a xool nu ñuy yeewee askan wi. Ñu jàpp ne que ñoom tey coalition bi benn nit kese lañu doon a xeexal wala benn parti politique kese lañu doon a xeexal, kooku ñun dañ koy ñaawlu, parce que dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, amul benn acte bu coalition boobu tey teg pour mën a def seen kem kàttan ba kii di Khalifa Sall, lu ñu teg ci kawam ñu mën ko tekki. Maa ngi rappeler à l'endroit de ces leaders, et je prends le peuple sénégalais à témoin, 2014 ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci benn élection Sénégal. 2014 ba tey mënul bokk local, mënul bokk législative, mënul bokk présidentielle. Kon wax dëgg Yàlla, je pense que ginnaaw bu Khalifa Sall jotee am Benn mandat ñu foqatiwaat ko ci loxoom. Ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci dara. Te ci coalition Yewwi Askan Wi, ñun bañ ciy dugg, ñun calculer wuñu ay leader wala ay parti yuy am ay soutien. Ñun lu ñu xooloon mooy l'intérêt général, ñu àndandoo, bokkandoo benn ndey benn baay, xeexandoo. Te def nañ ko local, Yàlla defal lu ñu sutura. Ñu defaat ko législative, Yàlla tamit defaral ñu sutura. Kon nag tey, à l'endroit de ces leaders yi taxaw di nekk ils étaient pas informés, ma rappeler leen que on a toujours travaillé en cercle restreint. Tey mbokk yi, mbir bi nu muy ñuroo mooy dañu bëgg jël coalition bi mu nekk coalition wu intérêt, coalition wu clan, te loolu dañ koy ñaawlu, parce que coalition bii coalition wu askan wi la. Kenn amul droit wu taxaw bëgg ko aakimo wala bëgg ko jël ni moomelam. Tey lu ñu am ci coalition bi, dañu am benn groupe ñu taxaw ne ñoom d'accord ñu ci dialogue bi, wante ñoom xam nañ ko, ñoom dinañ bokk élection ala kuli àll. Te ñun wax nañ ba pare ñun que dinañ def suñu kéem kàttan, te ba tey fu ñu teg suñu tànk duñ ko fa teggi, pour que candidat bi nekk candidat Yewwi Askan Wi bu mën a falu doon le prochain président du Sénégal. Donc am na ñu nga xam ne ni ñoom xam nañ ba pare que ñoom bokk nañ ci élection yi, kon ñoom faalewuñu ñu bokkul apparemment ci élection yi, ils sont inéligibles. Beneen groupe bi muy ñuroo mel ni ñoom dañu doon benn groupe, ñoom dañuy xeexal benn nit kese wala benn parti kese. Tant que kooku lii la bëgg, coalition bi loolu la nar a bëgg. Daanaka ci gàttal, coalition bi narul kippe yeneen dossier wala yeneen cas. Mu am nag ñetteel groupe bi mooy ñun ñii ñu nga xam ne ni nous sommes inéligibles depuis la nuit des temps, bokkuñu ci benn élection te kenn duñu gestu. Ñun nag ñuy biralaat wax ci, dañu ne ñun ba ñuy dugg Yewwi Askan Wi, lu ñu taxoon jóg ba tey ñu ngi ci. Wante dama ne lii di suñu candidature, lu ñu gëm mooy dinañ def suñu kéem kàttan ba mën a bokk ci élection yi. Te waxtaan su ci noree nekk stratégie tamit, dinañ ko jël en considération. Mais biralaat wax ci, nous comptons aller à ce dialogue, parce que coalition Yewwi Askan Wi mi ngi commencé di bëgg a ñuroo leneen. Ñun dugg ñu ci mouvement de soutien, ñun dugg ñu ci groupement de soutien, dugg ñu tamit ci bureau de consultation pour qui que ce soit. Na wax ji leer. Moo tax mbokk yi, dama ne am na ay nit man duma leen tontu. Yenn Sénégalais yi xam ngeen ma. 2005 ba tey man maa ngi ci politique, 18 ans maa ngi ci politique, kenn mësuma dégg ci ay caaxaan. Man labbe ñoo ma jur, labbe ñoo ma yar, man kenn mësuma xamee ci ay caaxaan. Ba nit di dem ba taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal di wax ay waxu ay enregistrement, di wax ay waxu ay théâtre, que théâtre yi daanaka man dama ci amoon rôle bu may jouer. Fii kenn rek mooy théâtre, kenn rek mooy théâtre, di jëm a manipuler askan wi, di jëm a manipuler coalition Yewwi Askan Wi, di jëm a nelawal nit ñi, di jëm a lëndëmal xel yi. Ndax lan? Ndax bëgg-bëggam. Dama ne mbokk yi, man kilifa la, man bàmmeelu biir dañ ma yar ci bàmmeelu biir. Man Parti socialiste laa yaroo, Parti socialiste laa bàyyeekoo. Am na lu ngeen xam ne du suma cër. Man munuma ànd ak nit di ko xeexal. Man ba may taxaw ne kii mooy suma candidat, su ko Yàlla mayee aafiya moom lay jàppale, su ko Yàlla mayulee aafiya diw lay jàppale. Te diw boobu bu ma koy tudd, amuloon benn dossier justice. Ma tudd ko rek te Yàlla tax ak yéene. Wante Yàlla nañ Yàlla àtte. Tey ñu may bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul, du ma ko nangu. Moo tax ma dinaa yëkkati ay kàddu, parce que Sénégal ñépp a ko bokk. Bëgg a lëndëmal xelu nit ñi, dama ne nit ki sooy wax dangay wax jusqu'au bout. Man jàppale naa fi nit, dimbali naa fi nit, defaral naa fi nit lu ngeen xam ne ni maa ngi jógru ci kàddu yi. Su ma yoon tegoon tey loxo, cour d'assises lay dem, te mu may dégg. Te soxlu ma indi ay preuve, moom xam na, man xam naa, te Yàlla xam na. Fa rek laa yem ci wax ci.
Man duma fi génne ay preuve, man xawma ay enregistrement, kenn yaruma ci loolu. Te je le répète, amul ay je n'étais pas informé. Il était au cœur du dialogue, il était au cœur de toute la démarche. La preuve, am na fi kilifa bu fi taxaw ne moom reer na ak président palais, xëdd ak benn leader u Yewwi Askan Wi. Wante leader u Yewwi Askan Wi ba tey waxugu leen lu mu jot a seq ci waxtaan ak ndaw bu président Macky Sall jotoon ko yónni. Moom nag am na droit dalal ndaw bu koy Macky Sall di yónni, wante man mii awma droit di dalal ñetti yoon suma kër ay ndaw ñu ñëw di jéem a dox jàmm. Mbokk yi, ñun ñëpp Yàlla daf ñu baaxee xel, na ku nekk xalaat. Jarul xuloo, jarul xeex. Su nekkee Sénégal ñu tax a jóg, nañ ko teg ci yoon. Suñ ko tegee ci yoon, kenn du sonn. Yow falugoo sax, yaa ngi saage, yaa ngi xaste, yaa ngi xuloo, yaa ngi menacé. Yow bés bu la Yàlla baaxee la pouvoir, doo lan? Yow xanaa kon da ngay lekk nit ñi rek, wax bi jeex. Moo tax ma ne mbokk yi, nañu xoolaat suñu taxawaay te xoolaat ëllëgu Sénégal. Sénégal li ñuy waaj a exploiter pétrole, li ñuy waaj a exploiter gaz. Dama ne, à l'heure de l'exploitation de ces richesses, ñu noonu liggéey suñu santé, suñu éducation, suñu infrastructure, suñu ñu ñuy bëgg a woo ci ay xeex. Dama ne kenn bañul xeex, wante man lu ma wax te may dégalaat wax ji, dama ne balaa ñuy xeex nañu njëkk jéem a waxtaan. Moom laa gëm. Te ñuy wax ñépp nag, yéen Sénégalais yi xamante nañu, yéen xam ngeen est-ce que man yàgg naa xeexal Sénégal am ndéet. Ñu ci bëri ñuy wax ni tey ba may xeexal Sénégal, ñoom fu ñu nekkoon? Ba may daj lu may daj pour Sénégal, ñoom fu ñu nekkoon? Maa ngi dégg ñu bëri ñuy wax, ma ne leen man ba may njëkk dégg monsieur le maire ci 2009, ñenn ñi ay fonctionnaires rek la ñu woon, kenn musul dégg seen tur, kenn musul dégg seen sant ci politique. Ba may faluwaat 2014, ils étaient dans l'anonymat total, kenn musul dégg seen tur, musuñu woon toj fenn. Loolu mooy dëgg bi. Ba may dugg Assemblée nationale, di nekk député à l'Assemblée, membre du bureau de l'Assemblée nationale, ils étaient dans l'anonymat total. Ñun ñeewuñu kenn, wante tamit du ñu nangu kenn di ñu yeb, du ñu nangu kenn di ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul. La manipulation a trop duré, le mensonge a trop duré. Te wax naa leen ko, Barthélémy Dias ngeen ko seqal. Fu ngeen teg ma teggi, ngeen tegaat ma teggiwaat, parce que da ngeen moomul nit ñi. Mu leen toog ci dëkk bi, ngeen foog ne ni vous allez instaurer ici la politique de la pensée unique. Ça ne passera pas dans ce pays et non plus ça ne passera pas dans Yewwi Askan Wi. Que les choses soient bien dites et bien comprises. Ñëpp laa respecté, mais dinañ ma respecté tamit. Du discussion, du négociation, c'est obligé et obligatoire. Noonu lañ bi di tëddee, incha Allah. Te ma bëgg nag leeral lenn ci xelu militants yi ak sympathisants wu Taxawu Sénégal. Lu ngeen xam ne ni même suñu nekk ci dialogue, ñu koy waxtaane ci dialogue bi, fépp fu ñu wootee manifestation ak taxawaay pour xeex lii troisième mandat, na ngeen teew, parce que ñun tey benn adversaire kese lañu am, mooy président Macky Sall. Adversaire bu ñu yéenee jàmm, ba ko jàppale mu mën a dem ci jàmm ak salaam, bàyyil ñu dëkk bi ci jàmm ak salaam, moom la ñépp a nàmm. Wante nag Yàlla ak ay dogalam, lu ñu nangu, lu ñu namoon ñun tey ñii mooy ñépp a bokk. Loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg. Mais malheureusement, dans un pays où plus personne n'a espoir en cette justice, ñu am yaakaar bés bu Yàlla jëlee dëkk bi teg ko suñu ay loxo, justice bi ñu mën ko réformer. Loolu mooy kàddu yi, mbokk yi. Te fu may daanalee nag, mbokk yi, may dalal xelu suma soppe yi ak sympathisant ak militant wu Taxawu Sénégal. Xeex ku la ci woo, na nga góorgóorlu bu mu saf mondial. Su doyut, nga góorgóorlu bu mu saf nucléaire. Su doyut, nga góorgóorlu bu mu saf atomique. Balaa may dugg coalition Yewwi Askan Wi, amoon naa lu tollu woon à l'époque ci 256 000 abonnés suma page Facebook. Ba may dugg ci coalition Yewwi Askan Wi, ñu dem ba 330 000 abonnés.
Tey maa ngi sant Yàlla, saagakat yi yépp génne nañu suma page. Loolu, ça s'appelle de la stratégie politique. Barthélémy Dias ay wax ak yéen, yéen xam ngeen ma. Ndaanaan bi mooy wax ak yéen, yéen xam ngeen ma te miin ngeen ma. Xam ngeen lu ma namm liggéeyal Dakar ak ëllëgu Dakar, te xam ngeen tamit lu ma namm ci ëllëgu Sénégal. Man du ma waxantu. Man, askanu Sénégal, particulièrement askanu Dakar, ñoo ma yónni te yàkkamti ma. Na wax ji leer: képp ku am cofeel ci man, képp kuy gis boppam ci suma liggéey, képp ku am yaakaar ci Barthélémy Dias ak ci ëllëgu Sénégal, maa ngi sàkku ci yow, ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, na nga abonné waat suma page Facebook. Parce que signal bi mooy lan? Mooy de 330 000 ñu wàccaat ba 280 000. Ça veut dire qu'il y a 280 000 followers qui follow Barthélémy Dias, leader politique. Ñu bëri ñuy toog fi tey yëkkati seen kàddu di wax, particulièrement ci coalition Yewwi Askan Wi. Je vous invite à aller chercher 280 000 followers. Ngeen xool 280 000 followers ñaata député la. Fa laa jëm ci wax ci. Apprenons à nous respecter. Ñu ngi baalu ak ñëpp, ñu ngi jégalu ñëpp, di masawu ñëpp, di dellu siwaat, di jàllewaat askanu Ngor ak toute la communauté lébu.